Rek lay demee saa su ne gannaaw ba ñu dégloo ki nga xamante ne mooy kaddu suñu papa Ngalla Mbengue, noonu rek lay demee. Ñu ngi fi ak suñu papa Youssou Ndiaye, ku ko xam aussi xam ko, mu nekk nit koo xamante ne ni nit ku am ay responsabilité la ci biir Frais Yoff bi dëkk Ndenaat. Comme ni ma ko doon waxee, waa Ndenaat moom dañoo daal di ñëw rek bokk ci li nga xamante ne mooy Frais Yoff à 100%. Papa, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Mariama. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi noyu ñëpp, ñu ngi noyu waa Yoff gépp à travers sunu télé Yoff TV, di kontaan bu baax nag vraiment si li xew si fan yi depuis lundi, muy turu Maam Jare bi. Vraiment di si am contentement bi si jiitu mooy Yoff lii rek la mérité quoi. Waaw, vraiment rafet na, jekk na, macha Allah.
Effectivement, mais balaa ñu dugg ci Frais Yoff bi, comme li may wax, xam nga ne nañ ne quantité bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir Frais Yoff waa Ndenaat lañ. Lan ngeen sentir bi nga xamante ne yéen a war a recevoir tuuru Maam Jare fële ca Njëw?
Enfin waaw, c'était compliqué parce que challenge la. Challenge bi la ko waral mooy année passée Yoff dafa ne woon dans la division. Suñu premier challenge nag ba ñu toogee Frais Yoff booy, c'était l'unité autour si dëkk bi. Na nga xamante ne moom la APIX si nekk benn, maire bi nekk benn, lañ bëggoon Yoff dans son intégralité, ñoom ñëpp ñu nekk benn, parce que kenn mënul avancer dans la division. Yàlla def il nous fallait jéem a waxtaan ak kilifa yi nga xamante ne, quoi qu'on puisse dire, ñoom moom dëkk bi, parce que ñoo yor kàddu gi. Def Yàlla def ba bañ jógee, Yàlla daal mooy nga xamante ne mooy sottal, fexe ba yëpp jàll comme des roulettes ba ñu mën a am turu mel ni dans l'unité, waaw.
Mais ñu gis ne aussi am comme li ñuy wax suñu ay seen ay jàmbur amuñu woon chance, ñoom am ay jàmbur, yéen ngeen am chance bi ñu ñëw accompagner leen. Suñu papa Baye Babacar Mbengue def dérangement, déplacement, ñëw ba foofu. Keroog bi ngeen ko gisee, lan ngeen yëg?
Waaw, mais comme ni nga ko waxee, mbégte mu rëy, ah, mbégte mu rëy. Ña nga xamante ne ñoo nekk jàmbur tey, ne woon frais yi pendant 5 ans, mën naa wax daal nattu moo leen dal, parce que ñun ku si ne xam nañu leen, ku si ne xam nañ leen nga représenté ak lan mooy woon sa bëgg-bëgg pour Yoff. Mais loo gis rek, Yàlla moo koy sottal daal. Yàlla moo indi woon natt boobu mu nekk seen biir. Mais la sa am solo mooy ñoom amuñu problème personnel entre ñoom, c'est li ñu sentir. Peut-être si doxalin yi lañ amoon quelques divergences ba mu aboutir fi mu aboutir. Donc si loolu mooy ñun suñu challenge, comme ni ma la ko waxee rek, du ñu dem dans la division, parce que Yoff benn Yoff la. Dinañ fexe ba jàmbur yooyu nga xamante ne dañ amoon benn teq-teq seen diggante aussi, ñu dox ba nga xamante ne dañ mën a doon benn, kàddu Yoff doon benn. Ah, ak lu mu mënta doon aussi, ah, ñun ay ndaw lañu rek, ah, ñoom ñooy jàmbur yi, ñoo yor kàddu gi. Donc mënuñu fi doxal dara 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 tant que pour ñoom la. Donc dañu am droit, dañu am obligation nekk ak ñoom ñaari parti yëpp, aussi bien mu jàmbur yi ak magi Yoff ak borom doomu tànk yi. Waaw, loolu moom c'est loolu xam ne c'est obligatoire. Donc nañ ci def le tout. Bon, dañuy soog a installé rek, dafa guñu sax suñu feuille de route, mais quand même dafa am loo xamante ni dafa am ay priorité. Priorité bi mooy l'unité de Yoff d'abord, mooy aussi bien borom ndombi tànk yi, mag yi Yoff ak jàmbur yi, frais yi yëpp mën a ànd, parce que frais bras la rek, bras la boo xam ne dañ koy yebal pour muy dox au nom de Yoff.
Mais balaa may jox Bouba, est-ce que tamit ni lii ñëw tour Maam Jare ak événement bi ni mu rëyee, mu ñëw nekk seen première sortie, est-ce que nekkul woon loo xamante ne diis na ci préparation yi ci yéen?
Effectivement, au départ c'était compliqué, parce que la ñu waroon a jooyantiwaat dafa bari, mooy fexe ba ñëpp tourner autour de l'essentiel. C'était pas, c'était compliqué. Ñun ñëpp ay lébu la xamante nañ, mais Yàlla dafa def en premier lieu ñu am ay relations particulières avec ñoom, moo tax jafewul. Waaw, ku si ne daal jéem nga teg say problème na le taxawal Yoff, moo waral bis bi am ampleur bi mu am, retentissant, ñëpp di ko wax. Waaw, loolu nag waaw mbégte Yoff rek la, te leen si remercier aussi ñoom ñooñu, parce que mbig boo ko yëkkatee te amoo répondant du dem. Mais vraiment ñoom ñëpp ils ont répondu favorablement, teer seeni divergence, jël Yoff teg ci kanam bañ mën a am tour mu mel nii, xam ne kilifa yi au delà de Yoff ñëpp a saluer. Waaw, te loolu daal la ñuy ñaan mu sax. Et puis suñu ligne de conduite foofu lañ koy teg, parce que on peut rien construire dans la division. Il nous faut que ñi nga xamante ne ñoo constituer chambre yooyu ñuy toog di waxtaan, teg problème Yoff, mën ko attaquer ndoo. Loolu rek la, voilà, loolu daal.
D'accord, Bouba.
Waaw, Papa Youssou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal ci li nga xamante ne moom mooy suñu plateau. Ñun defe naa ko Mariama ni mu ko waxee rek, posé na la question yu bari, dañ ciy bañ a xuus lu bari, mais dañu lay laaj rek tey li nga xamante ne moom mooy bésu tuuru Maam Njere, muy kii bésu Maam Mbissane. Yow nan nga gisee li nga xamante ne moom mooy taxawu Frères Yoff si bés bi?
Waaw Bouba, bon, ginnaaw bu ñu la remercier, te remercier aussi seen waa organe bi. Bon, ñu ngi wax ne comme ni nga ko waxee rek, defe naa turu Maam Njere deux phases la yu am importance, muy tuuru mi proprement dit, muy njëw njëfuñ ak tey jii fii si kër Maam Mbissane, muy loo xamante ni am nañ si mbégte mu rëy rëy, parce que fii dafa bokk si symbole yi gën a rëy si Yoff. Donc moo tax avant que ñuy toog, avant que même installation Frères Yoff yi, dem nañ pour defaraat les sites historiques là, lu mel ni teenu Maam Njere bi ak njëw, defar ko tout en gardant l'aspect culturel. Ku gis li nga xam ne lii ñii fonk nañ ko, defar nañ ko bu baax, mais boo demee l'aspect culturel fa mu toll woon fa lañ ko bàyyi. Donc xam ne ñun lébu amuñu lu dul lii. Waaw, parce que nit moom du dénier tradition, boo dénier sa tradition rek, c'est parce que xamoo sa bopp. Donc bu ñu jëlee loolu nag, xam ne avant que ñuy commencer d'abord li nga xamante ne moo yor dëkk bi nekk seen ay cislaay, nañ ko defar, boole leen si lépp lu ñuy war a def. Moo taxoon démb lundi ñu dem turum fële njëw, tey jii ñu ñëw jox Maam Mbissane li nga xamante ne moom la mën a wax. Di si sant Yàlla nag, boo gisee accueil bi ni mu toll, ah vraiment popularité bi mu am, xam ne vraiment Yoff se retrouve, te loolu lañ doon ñaan Yàlla, parce que la ñu freiné rek mooy ay division yoo xamante ni ñàkk waxtaan rek moo ko indi. Moo tax ñun bi ñu installé woo, dañu jël suñu challenge bi teg ko ci loolu d'abord, l'unité de Yoff. L'unité de Yoff nag, y compris jaraaf yi, chambre yi, frais yi, jàmbur yi ak mag yi, ñu mën a fexe toog autour d'une table di waxtaan problème dëkk bi, loo xam ne daf ñu manqué woon. Waaw, vraiment ce qui se dessine là dal na xel daal.
Tey Frères Yoff buñ koy wax, mu doon ñoo xamante ne ay kilifa lañ ci dëkk bi. Tey li nga xamante ne moom mooy seen moyen yi ngeen am pour jàppale waa Yoff, tey fan lay jógee? Ndax dafa am ñoo xamante ne dañoo nekk seen ginnaaw, wala yéen yéenay dem uti ji ay moyens pour indi jàppale li nga xamante ne moom mooy waa dëkk bi?
Voilà, xam nga Yoff dafa nekk village spécifique, muy Yàlla daf ñu may loo xamante ni ay ressources naturelles la. Ressources naturelles yi muy géej, ah boo xamante ni dañ koy garder jalousement. Beneen bi mooy woon lu jëm si wàllu suuf, muy patrimoine foncier boo xamante ni Yoff moo ko moomal boppam. Loolu Yàlla def na lu ci bari daal jeex na bañ ba fi mu nekk nii daal, lu fa war a des bareetul. Donc ñun suñu principale ressource, à part ressources humaines yi, maanaam ñi nga xamante ne ñoo composé frais yi, composé ñeneen, ñu essayé lamb seen poche ak la nga xamante ne mooy génne si géej gi. Waaw, parce que géej gi, bien que toogaay bi yàggul, biñ defee installation léegi rek jot nañu génne ñoom 500 000 joxe ko. Donc loolu c'est déjà quelque chose, y compris ñi nga xamante ne mooy membre yi, ku si nekk Yoff nga dëkk, ngay génne si sa poche, parce que loolu moo ñu fi indi. Ah, loolu moo ñu fi indi, parce que ñëwuñu fii pour jéem a am dara dara si dëkk bi. Lu contraire, ñun ñëpp Yoff moo ñu jur, dañu am devoir à obligation jël investir, def si sa alal, def si sa doole, def si sa ay moyens. Donc lépp loo xamante ni mooy ay ressources la yoo xamante ni dafa laaj frais yi taxawee ko, suñu li ñuy jëkk def moo jël suñu contribution personnelle d'abord. Buñ laa dem si kenn muy ay contribution financière faneen additionnelle, nan d'abord nañu jóg taxaw, parce que defe naa ne Yoff, à part géej gi, ay affaire kii bële moo fa ne, parking bi, parce que il faut que ñu mën a def la part des choses. Yoff ay entité dafay am. Y a l'APEXI bi nga xamante ne moom moo géré la patrimoine économique, y a la mairie bi nga xamante ne aussi dafa am wàllaam. Donc chevauchement warul am entre les trois entités. Donc Yoff dañu fi ne rek pour faciliter, jouer seen rôle coordination pour dara bañ a am. Donc ressource, bépp ressource boo xamante ne soxlaa nañ ko pour mën a doxale seen programme rek, dinañ xam nan la ñuy mën a jaar si contribution nit ñi, wala ñu seet faneen foo xamante fa la ñuy mën a puiser pour mën a indiwaat si dëkk bi quoi. Donc daal loolu mooy mbir mi. Di kontaan trop nag vraiment si interview bi ngeen wax, plateau bi di aussi wane ne unité Yoff, ah unité Yoff. Je crois que addina moom monopole dafa baaxul si dara. Benn nit bu fi ne di yor kàddoom, di yor jëfam kenn rek di ko dox, baaxul. Waaw, Économie doo ko asphyxier, da nga koy libérer, ku nekk am si sa partition nga jouer que loolu day tax nit ñi jog, parce que ab dëkk mënul jog tant que nit ñi jogul. Investissement humain d'abord moom la nit ñi war a profiter, parce que nit ñi Yoff lu mu neex neex neex, il faut que ñu penser à ce que nos enfants dañu war a am fu ñu dëkk, dañu war a am liggéey pour mën a retrouver seen dignité. Loolu nag dafa am benn liggéey boo xamante ne moom moo ñu war, bu ñu war a def pour nos enfants. Bu ñëwee fekk fi au moins loo xamante ni mën nañ si dëkk, tegal leen ay créneaux yu baax, ku dul amul liggéey officiellement tam nga mën a am sa liggéeyu bopp. Waaw, te defe naa ne il faut que aussi nit ñi gëm ne ku si ne da nga am patrimoine boo xamee moo nekk sa biir, da nga ko war a gëm génne ko, parce que état du joxe liggéey, état vocation am du liggéey, état vocation am day créer ay cadre, c'est-à-dire da lay former, jàngal la wala mu former la si benn métier boo ne, mais liggéey nit ki moo koy saytul boppam. Donc yow yaay gëm ne yow am na lu Yàlla def si yow, nga exploité que Yàlla jàpp si. Du donc léegi comme que dañ ne Yoff boo ko xoolee c'est composé de jeunes, parce que 70 % des Yoffois c'est des jeunes. Nga xam ne bon Yoff population dafa jeune, mais il nous appartient maintenant ñu mën a yee suñu doom yi, ubbil leen ay créneaux yoo xam ne bu leen fa mën a jaar dinañ mën a productif, surtout parce que ab dëkk bu développé te ñi ki développé wul amul njëriñ. Nit ki ngay développé d'abord mu mën a développé boppam, mën a boppam ëllëg boo fi jógee mu xam fan lay mën a jaar daal. Loolu nag ñu ngi siy oo xale yëpp, ah ñu xam ne Yoff, Frais Yoff dañu fi ne pour coordonner ñoom seen action, loo xamante ni ñoom mënuñ ko dox ñu jàppale leen si. Loolu rek la quoi, ñu xamee ne ko noonu, parce que l'État ne peut pas faire. L'État s'est désengagé sax d'ailleurs, s'est désengagé au profit des populations. Donc xale yi nañu jël seen bopp en charge, téye seen avenir seen loxo. Waaw, ku am maam bu toll ni maam Njere, xam ne mu ngi lay bénir, boo koy ñaan Yàlla ñu si gis si palpable di teg suñu bët, defe naa war na mën a nekk condition yoo xamante ni xale yi nañ si mën a jaar ba dund paisiblement, du ñu ñee kenn. Parce que jàpp nañ ne Yoff daal képp ku fi dëkk rek déjà am nga chance, am nga chance déjà. Boo xoolee Yoff géographiquement ni ko Yàlla composé ak ni mu frontière, ni nga xamante ne dafa si xaas ñoom ay frontières. Boo xoolee Yoff nga dem côté droite fii na nga fi gis Ngor, gis Wakam, gis Mermoz, gis Saint-Lazare, Grand Yoff, Patte d'Oie. Waaw, loolu lépp mu doon frontière boo xam ne dafa gudd. Yooyu yëpp chance la loo xam ne Seydina Limamou moo ko fi ñaanoon, mu doon loo xam ne gisoo ko fenn. Yoff fi mu ne géographiquement amul position stratégique la ne. Loolu nag vraiment dafa war a feeñ si suñu dëkk, ñu exploité ko, xam ne àddina léegi dafa ubbeeku, monde bi benn planète la, mais képp koo xamee ne dekk nga nit, luy sa yitte mooy boo amee dara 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 yaa ngi pensé tout dëkk Yoff. Loolu nag ñi fi dëkk war nañu xam loolu, gën a jéem a xam li nga xamante ne moom la ñu Yàlla may ñu exploité ko. Waaw, du donc léegi daal kontaan nañu trop. J'ai été un peu long, mais message yooyu il fallait ñu lancer que nit ñi, surtout la population jeune, ñu xam ne amuñu dara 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 lu ñuy mën a envahir à qui que ce soit. War ñu ñëw benn nit. Seydina Limamou moo fi liggéey liggéey bu war sëkk boo xamante ni ñun suñu bopp ñun dañu war a ñee. Peut-être ñee c'est trop dire, mais c'est comme ça, il faut le dire les choses comme telles qu'elles sont. Donc du wax jeunesse bi daal nañu boolewu, parce que maam
Jeunesse bi nga àndal wala mag ñi?
Ak maam Bisaan.
Ah tonton.
Jeunesse bi laa àndal.
Jeex na sax.
Parce que ce que nous faisons, c'est pour les jeunes. Parce que ab dëkk boo demee ba am 60 ans presque da nga war a matal nga la sene mooy encadré. Ñun fa ñu jaar am ay taar am ay défaut, suñuy doom yi suñuy rakk yi bañ fa jaar, loolu rek la. La ñu koy may nag mooy ñoom ñu nangu ñi ilif leen. Waaw, ilif leen. Am nañ ne ñoom nous sommes à l'heure du numérique, am na loo xamante ne mën nañ ko te bu jëkkoon amul. Waaw, donc yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ne dañuy aussi waxtaan, dañuy créer ay conditions yoo xam ne dañuy waxtaan ak ñoom pour que ñoom ñu xam avancement nit ki fan la nekk ak lan moo mën a tax ba nit ñi mën a retrouver seen dignité. Donc daal Adja Mariama, kontaan naa trop.
Ah gën a kontaan.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Si liggéey bi, parce que média dafa am solo. Waaw, média moom lu mu amul du am visibilité. Nit ki lu mu xelaat di nga bëgg nit ki gis ko wala nit ki déglu la te doo ko mën, doo mën a jaar lu dul si média yi. Te vraiment ñun am nañ loo xamante ni soxlaatuñu sax leneen. Waaw, ça nous suffit largement.
Macha Allah, comme
Ñu ngi lay remercier bu baax, wax dëgg Yàlla. Effectivement, parce que baax na tam ñuy déglu message yooyu.
Ñu ngi leen di déglu bu baax a baax waa liggéey bi. Donc incha Allah sa kanam rek la jëm. Nga xam ne di ngeen xam ne daal outil bi outil bi Yoff la. Frais Yoff gi dina essayer approprier loolu et jéem a améliorer tam conditions yi. Waaw, incha Allah loolu moom dinañ saxaw bu baax.
Merci beaucoup. Waaw, comme ni ma ko waxee rek ñoom.
À chaque fois dañuy am mbégte rek, comme ni ñuy wax, ni ñu fi recevoir ñëpp de, parce que xam nañ ne yow yaa ci gën a yey, parce que yaa xam nga sa baay instant bii nii dañ koy ñaanal, xam nga suñu papa ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, ndax Baye Seck même bu dee benn fan bégal nañu ko yàq saaxantuma laak nag mu nekk fi ay ati ati at, wax dëgg Yàlla di def li nga xamante ne nii moom moo war muy suñu baay Baye Seck. Wax dëgg Yàlla ñun mu ne comme li ñuy wax, tàmmuñ sax di ko wax papa, ndax Baye Seck la ñuy wax ba nga xamante ne tur wi dafa daal di law. Tey ji lan nga yëg bi nga ñëw ñu jox la micro pour nga mën a sànni ay kàddu?
Mariama, jërëjëf. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi di seetaan Mbollo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmmi Yàlla, xéewalu Yàlla, di ko ñaan ci Yoof, di leen ñaanal yéen i tamit, képp kuy présentateur wala présentatrice, caméraman, preneur de son, équipe technique bi yëpp, wax siyaas borom télé bi. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla defal, yal na doon seen njëglaay, Yàlla na leen di seenaan seetaan ci chaîne yi nga xamante ne nii fa seeni nag yeneen chaînes yi yegg yëpp, Yàlla ngeen fa yegg. Mariama, laaj nga laaj bu am solo. Man mii damay jëkk wax ne sax gis nga sama ñëw fii, ba ma wàccee démb ci guddi ba léegi tëdduma ci lal. Jàkki nga paru laa jóge, moo fa daan taxaw. Man ma nodd première nodd, ma salaatu, foofu laa jógee. Ma xam ne su ma tëddee it lii dina ma raw, ndaxte bi ma waa Frère Yoff waxee ne nelaw waratu la, bëgg nañ fu ñu taxaw nga taxaw ci suñu wet, ci laa xam ne tey am naa ab sos. Ma ñëw taxaw li nga daan wax. Dama dugg ci biir pënd mbeng di ma nuyul ak Binta, ne ma foog nga ñëw nuyoonte ak Binta. Dugg ci biir nekk Binta, mu nekk ki doomu Baye Seck la. Dafa sëgg, xooluma ba léegi. Après maire yi ne ma demal demal, am na lu mu yëg si yaramam, parce que dama ko fekk mu ngi bind, waaye bi ko pënd mee nga ne ki doomu Baye Seck la, mu sëgg, bindaatul, dafa daal mu ne teg. Maire yi toogoon foofu ñoo ne ma ñoo xam nga yaramam yëngu na, si laa xam ne ma daal di génn bàyyi ko. Donc ce qui veut dire que góor gi relation am ak da nga koy wax si globalité mooy ak waa Yoff, lépp lépp mënta rafet, waaye li ci ëppoon lu rafet la. Ndax bu ma nee lépp lépp mënta rafet mooy addina, on peut pas satisfaire à 100%, waaye moom Yàlla defoon na ko may goo xam ne defe naa bu lu ñu wax si sondage 100%, moom amoon na 80. Boo ñëwee taxaw fii fàttaliku ko ak ni mu bëggee woon Yoff ak na mu taxaw woon Yoff, ah yow foog nga tooy tooy tooyu xol, waaye foog nga takk sa fit, takk sa ndigg, te xam ne tamit dañu ne ah doomi jën doomu ñay jàngil, nu ñu koy wax, doomi mbër jàngil bëri. Donc tey gis nga fa ma taxawoon, bi ma taxawee gis ki nga xam te mooy sama mag muy Baytiir, ñu ñëw ma taxaw, ma xam ne kii dëgg la mu ngi ànd ak génération 57 61 nekk seen mbéj géwél, waaye xam naa ne loo gisu ne rek il faut nga jàng ko ci daara wala nga jàng raam door ka man.
Est-ce que yan bi nekk na loo xamante ne nii diis na? Parce que comme li ñuy wax, sa papa macha Allah intellectuel au niveau, ay doomam ñëw daal di koy donn moom tamit ci mbir moomu, parce que ku leen gis sax dañuy yaakaar ne par exemple dañ daan wax bu njëkkoon géwël yi daaw ñu jàng, mais sa papa ñëw am benn affaire bu mu incarné, est-ce que donn ko yomb na?
Waaw, moo tax moom lay wax, man ne la du yomb. Gisoo ma ne la góor gi dafa amoon 80% presque, pour ne pas dire 100%. Mais boo dellu see nga ñëw, mooy li ngay wax rek, boo ñëwee fii da ngay yëg-yëg yi ngay yëg si ngay xam ne jàmbaar la woon tamit. Parce que yow benn 5 minutes nga fi am, moom da ko daan taxawee toute une journée. Wallahi du noppalaku, bu daan ñëw da ngay dégg baat ba su nga sa suuf. Ba pare nag xam nga di wax lu baax, junja lu baax. Ba pare tamit nga ñëwaat nga ne doon na ko du yomb, doon na ko du yomb. Ba pare tamit ah jéem rek, jéem rek mooy li may wax, jéem rek. Ndaxte daal man damay wax ne wax lu baax yomb na. Gis nga ñun damay wax toujours ne du ñu wax safaan. Li ñu war mooy lépp loo xamante ne gis na ne war nañ ci wax mu rafet, ñu wax mu rafet. Luy lu ñu gis ne war nañ ci def mu rafet, dañ ciy def mu rafet. Lépp lu ñu gis ne war nañ ci jëf mu rafet it, ñu jëf ci mu rafet. Moo tax dina yomb du yomb, waaye nañu jéem rek.
Mais tamit am na, balaa may jox buba, am na ñoo xamante ne ñu bari dañu yaakaar ne relève bi ñoom ñoo ko war a mën a jël, te fekk jarbaat a ngi fi dina doonu ndijaay, doom a ngi fi dina doonu baay, ak ki nga xam mag mi ngi fi dina doonu rakk, rakk aussi dina doonu mag. Loolu nan nga ko gisee?
Yàgg naa ko wax, dama wax ne dama daan wax toujours ci panel yi, ma ne dafa am loo xamante ne nii ñun ci dëkku cosaan la ñu ne. Dono du rek diw moo ko jur, diw ko jur. Ndono dafa am loo xamante ne nii bu ñëwee ci yow, buñ ko saytoo ba set ko, buñ ko xoolee ba xam ne yow a dara du la téye, du diw moo ko jur, diw ko jur rek. Bari na ñoo xamante ni comme ni nga ko waxee dañuy yëkkati mbir, waaye gis nga mbir ci Yoff gi ñu nekk, ñun ñëpp xamante nañ, kenn ku ci nekk xam nga kan mooy kan ak kan moo yor lan ak kan moo war a dox lan. Te kenn ku ci nekk it xam nga yaa ma comme ni nga ko waxee, Yàlla nanu Yàlla may ak dégg rek.
Man je pense que ne li ma gëma laay wax mooy ñun fii suñu taxawaay fii, xam naa ne gëjoon na ci ay at. Dama foog ne depuis sama papa génn àdduna ba léegi dañ daan wax ñëw leen jël seen cër, dañ daan wax ñëw leen ngeen taxaw seen taxawaay, waaye loo gis waxtu la. Dama foog ne nag ñu ngi jëm ca waxtu ya, te incha allahu ya rabbal alamin dama ne Yoof dana melaat na Yoof ne Yoof woon, Yoof dana ca dellu incha allahu ya rabb.
C'est promis daal.
C'est promis te mu ngi
Waaw tonton, ñu ngi lay ziar bu wér, di la dalal ci li nga xamante ne moom mooy suñu plateau. Tey fi nga toog nii defe naa fàttali nañu koo xamante ne suñu maam la woon, suñu papa la woon, suñu dijaay la woon, muy tonton Baye Seck. Tey nga nekk doomam, ñëw assister ci li nga xamante ne moom mooy tuuru mi. Tey jii nii defe naa mooy sa première sortie ci depuis bi mu décédé ba léegi nii. Ban mbégte ak ban contentement nga am ci li nga xamante ne moom mooy tuuru bi nii?
Maa ngi koy wax léegi, boo ñëwee fii lii di contentement bi yaa ngi koy yëg ci ne yow da ngay xam ne sa waajur fa mu tëdd am na lu muy yëg, ndaxte moom daf ko daan wax, nee na ba mu tolloo ci xam ne war na jege baayam, dafa jege woon baayam parce que xamoon na ne am na luy waaj a ñëw. Tey jii nii ñun amuñu woon chance su jege ko lool lool ci xam nga ne doo yor waajur mu toll ci yenn âge bi nga di ko yéene dem. Ñun li ñu yaakaaroon ca ba ci feebaram mooy toog ànd ak moom gunge ko ba ci kanam, waaye dañuy wax ne comme li naan dee ci bette rek lay ñëw. Waaye ñun ñëw bi ñuy ñëw fii, kontaante biñ ci am mooy yëg ne ñu ngi bokk ak Yoff li ñu war a bokk ak Yoff, taxaw fi ñu war a taxaw, ndax fii kenn duñu fi fekk ne ñu si biti, fii kenn duñu fi fekk ne looy wax, kenn duñu fekk ne ñu noppil, mooy que ne jëm jël sa yëf. Ñaareel bi mooy li nga ciy yëgaat moom laay wax ba léegi ci nga xam ne góor gi jàmbaar la woon, góor gi jàmbaar la woon, waaye dafa fekkoon ne tamit li naan feccum liir bu neexee ndey jàpp sa loxo yi, yoo fa ko bëggaloon seen bopp, yoo fa ko téyloon boppam, yoo fa ko jàppale woon boppam, moo tax mbiram yëpp a yomboon. Yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, yal na àllaaxiraam di noflaayam ak képp kum fa nekkal. Waaye booba walaay yal na Yàlla def jàmm ci Yoff.
Tey li nga xamante ne moom mooy tuuru mi, ban anecdote nga am ci ki nga xamante ne moom mooy sa pap, loo xamante ne dundu na ko woon ci tuuru mi, tey nga fàttali ko man ko jox téléspectateur yi nga xamante ne moom mooy Yoff Mbollo ñu mën ci barkeelu?
Lenn la daan wax bu tuur mi daan waaj a ñëw, daf daan teel a jóg, parce que dama daan wax ne dafay bëgg bu Binta ubbee buntam pa kastaloo ko. Loolu moom boobu affaire bi naan taxaw, ku daan teel a jóg la. Defe naa di daan teel a jóg jël bunt see sekk si bunta kër Binta, parce que li mu gëmoon mooy tey jii bés la boo xam ne Binta bu nee pël rek si moom la war a jëkk a pakastalu door a.
Te tey ñun tamit biñ ñëwee fi leen la njëkk a fekk, yow tamit defe naa loolu wane nga ko ci li nga xamante ne
Moo ko jàngale woon, moo ma daan wax jib, mu ne waaw, mu ne ndaje mu ñëpp war a daje, mu ne li gën mooy nga jiit fa. Loolu moom bokk na ci ay mbiram ak i gàllaajam, mooy fu ñëpp war a daje da daan def le tout. Boo ngeen ko daan gis sax moom da daan toog moom kase, bu conférence waree wala lii moom kase mooy jiit toog, bokkoon na ci ay bagaasam. Ñaareel bi mooy fonk gu mu fonkoon Yoff, ba lépp lu Yoff di def bëgg na ca réussite totale. Boo tax bu fa jiitee foog na ne bu fa jiitee balaa kenn ñëw, lu mu war a fànq mu fànq ko, lu mu war a faxas mu faxas, lu mu war a wax mu rafet mu wax ko mu rafet balaa ñëpp di daje.
Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mariama, ñu delluwaat la kàddu gi.
Waaw, ñoo ngi koy remercier bu baax Elping, comme niñ koy waxee, dañuy am mbégte saa su ne rek di ko dalal, te ñu ngi ñaan Yàlla ñuy toog ay plateau yu plateau incha Allah, parce que ñaan nañ Yàlla liggéey bi daal di continuer ak yow noonu rek incha Allah. Dañuy amaat mbégte rek comme niñ ko defee woon rek. Xam ngeen ne ba tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Ndioufène, ba tey si tuuru Mame Mbissane la ñu daal di toll. Xam ngeen ne ci suba ba léegi lépp loo xamante ne xew na fi, ñu ngi leen koy may fii nii ngeen di ko seetaan en direct lay doon fii ci Yoff TV. Di remercier waale ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan à travers YouTube ak ñi ñuy seetaan à travers Facebook, di remercier waat ñëpp, parce que xam ngeen ne 4 jours yi yëpp doolee jën ndox, te boobu ba léegi yéen ak ñuy dooleel. Ñu toog ak koo xamante ne nii wax dëgg Yàlla du si sax kilote, moom caay la si li nga xamante ne nii mooy turu Binta Ndir. Ñu ngi lay nuyu bu baax Sawru, kilifa gi.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal jàmm, waaw.
Ñu gis ne fi mu nekk nii démarré nañ déjà 4 jours yoo xamante ne ba léegi ñu ngi si tuuru mi. Tey mu nekk benn jour bu am important ci yéen, muy tuuru Mame Mbissane. Ku tudd Mbissane tudd ki nga xamante ne mooy suñu yaa arrêt, ku tudd Mbissane tudd ki nga xamante ne mooy suñu papa Malick Niang. Yow nga ñëw daal di jël relève bi, tey nan nga dundee loolu?
Waaw, muy loo xamante ne ni lu ma sawar a tontu, muy lu neex si man, parce que ba may jëkk a ñëw fii sécurité laa fi jëkkoon ñëwee. Ñu ooma yaa tax Binta Ndir ne dañ bëgg wutal leen ay sécurité, ma tànn ay xale ñu ñëw fi, ñoom Arona, Ñoom Ousmane Mbaye Mandione, sama rakka yi foofu, macha Allah, Yàlla def ñu defaral ma, ma ñëw léegi taxaw sama taxawaayu papa, ma yor sama ndonnal papa sampa maam Bisaan sampal ma, muy bés bi tey, bésu jeudi bi, il faut ñu ñëw teewe ka, muy bés bu am solo, waaw.
Sa samp moo jiitu sa ndëpp wala?
Non, dama bi may ndëppal si laa sampaale, waaw.
Mais tam comme li nga wax boobu léegi ñu di la gis nga ndëpp fi tam ndëpp bés mu nekkoon bés boo xamante ne dafa inoubliable, keroog lan nga yëg?
Waaw, muy mbégte rek, mbégte boo xamante ne li parce que ndoon na dafa doy waar daal. Waaw, kon nag bu Yàlla defee ma yor sama ndonnal papa, ndon na sama yaay, sama wàllu yaay, sama wàllu papa, maa ñu sampal ma, ndëppal ma, muy événement boo xamante ne événement bu doy waar la woon, bu jéggi woon daye sax, mais sant Yàlla rek, sant Yàlla, waaw.
Bu jéggi woon dayoo mooy lan exactement? Mën nga ñu tojal tuuti rek.
Waaw, bu jéggi woon dayoo maanaam mbooloo mu mel noonu masul woon am, dafa jaaxaloon doomu aadama yi sax, waaye sant Yàlla la.
Ñu boole la tam ak sa ay jarbaat, ñu gis leen ñoom tamit ñu ñëw defaale seen
Waaw, sama ay doom lañ, sama doomi rakka. Waaw, ñu koy wax Lukke, ñu koy wax Baye Momar Niang, ay doomam la, kenn nekk sama doomu bàjjen. Waaw, ñu lañ boole woon. Waaw, ñoom ñooñu lañ boole woon daal ñu defar.
Mais tey jii boo ñëwee gis Binta tam, moom tam mu daal di jël relève bi, mu xam ne ci seen ay waajur la woon, tey mu nekk yow ak Binta, lan lu personnel nga ñu mën a wax ci moom?
Waaw, Binta mooy koo xamante ne lii ku xam li muy def la vraiment, ndax nit ki boo feebaree mu faj la, te moom li muy def boolew si dara ay wax, boolew si dara ak ay wax, ku wax rek yaa waxal sa boppa, muy ndaanaan rek. Waaw, di ko ñaanal Yàlla moom mu jëlee ko si maamam, si yaayam, ba mu ñëw si moom, kon dafa yor ndoon na lu wóor, waaw.
Buuba, maa ngi lay bàyyi ak moom.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek Mariama, tey dañoo dalal koo xamante ne deret la ci man, muy sama ndijaay di sama tonton Sowru, maa ngi lay ziar bu wér, di la dalal ci li nga xamante ne moom mooy plateau bi. Man leen benn laaj laa la bëggoon laaj rek, ñu bëggoon xam li nga xamante ne moom mooy relation kii di sama maam Malick Niang ak ki nga xamante ne moom mooy Tata Binta Ndir.
Waaw, damay sawar si laaj boobu Buuba, yow dama lay nuyu d'abord bu baax, di la ziar, yal na Yàlla sàmm la, dëgëral sa taxawaay. Waaw, Binta Ndir ak sama papa si Baba Siga la, parce que Caba Seen ak Aram Seen la, Caba Seen ak Aram Seen. Waaw, Binta Ndir jóge si Caba Seen, man ma jóge si Aram Seen. Waaw, kon benn deret la, ku gis yaa arrêt taxawaayam rek nga xam ne deret rek moo ko lal, waaw.
Tey nga bokk ci ñi nga xamante ne yaa ngi nekk ci ñi di def tuuru cosaan bi, tey ban moment la affaire yi dikkal ba tey nga bokk ci ñi nga xamante ne moom mooy?
Waaw, tey affaire yi dama siy kontaan parce que ren mooy sama première yéegu njëw. Waaw, ren mooy sama première yéegu njëw, moo tax ren ji moom sama bés la, damay tuuru njare. Waaw, sama bés la, ku ma gis xam ne bu ma ñëwee sama ñëwaay fi nga xam ne damay tuuru njare, waaw.
Macha Allah. Waaw, ba tey rek ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy laaj yi. Tey ki nga xamante ne moom mooy woon sa papa di papa Malick Niang, doon na koo xamante ne kenn dootu ko laajte, nekkoon fi nga xamante ne moom mooy Ndenat, bëgg gi joor gi lool. Tey jii nii bu ñu defee tuur mi tey, nan la ko waa ñi nga xamante ne moom mooy mool yi di gisee ak mool yi ba xam ñi nga xamante ne moom mooy tuuru Maam Njere dañ ciy dugal seen loxo?
Waaw, di kontaan si laaj boobu parce que moom sama papa Yàlla dafa def mu nekkoon bi muy nekk fi moom lañ faloon mu nekk président géej gi. Waaw, Yàlla def loolu ndax tuuru Maam Njere bu amee am na ay jamono sax dañ daa laaj ay natt si géej gi, moo lépp joxe. Waaw, mool dañu jox seen participation, vraiment ñëpp yëg na ci seen bopp, muy wàlla wi ak wàlla wële. Waaw, vraiment macha Allah, yal na Yàlla def jàmm ñëpp mbooloo bi daal. Di nuyu sama mbokki Sumbaari Ablaye Fall. Waaw, donc vraiment macha Allah.
Sa première ndëpp bi nga xamante ne defaloon nañ la ko yàggul loolu ak ñi nga xamante ne moom mooy waa famille Niangène, jour boobu noonu lan nga dund wala lan nga yëg sa xol loo xamante ne kontaan nga ci wala am nga si mbégte bu baax?
Waaw, kontaan si jour boobu parce que Binta Ndir dafa jàppale taxawu si bés bi, jàppale bi dig bi yàggul ba mu ñu sonnalee dañu dem rek mu jox ñu biig bi parce que deret moo waral loolu, mu jàpp si ba mu taxaw. Bégte bi mooy bégte bi ma jëkk a am muy ndoon na loo xamante ne li ñu bari ba ma génnee si géew bi sax dina leen jaaxal, waaye man dama yor ndoon na lu wóor, moo tax loolu moo waral ma génn, waaw.
Waaw, ñun daawuñu woon gis góor ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi nekk ci li nga xamante ne moom mooy tuur mi. Tey bu ñu demee ba gis ñoo xamante ne say rakki rakkaat lañ wala say rakk ñu ñëw ci li nga xamante ne moom mooy nekk kii tuuru Maam Njere wala si ndëpp yi, tey lan nga leen di conseiller ci loo xamante ne suñu image bu ñu war a defar la ci li nga xamante ne moom mooy dëkk bi?
Waaw, man li may wax si góor ñi nga xamante ne ñoo nekk si ndëpp yi, xam nga góor dina la ndëppal sax, sampal la, defaral la, mais am na yu bari yoo xamante ne léegi da nga koy gis si tuur yi, si ndëpp yi. Man moom rafetlu ma ko. Bu Yàlla defee ba ñu sampal la lii la war, boo ko defee am na yoo xamante ne ni may gis góor ñi di ko def si géew yi, di ko lambar lambaree, di def yenn yi, man moom rafetlu ma ko wax dëgg Yàlla. Man moom am na lu ma yëkki te lii la yëkki boo ko xamee rek doo sonna. Vraiment man moom rafetlu ma yenn yi si góor ñenn ñi, waaw.
Waaw, Alaaji Sow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax, di la remercier ci dalal bi ñu la dalal si suñu plateau, man ak Système Mariama.
Moom mënu fee jóg, comme li ñuy wax famem la, mënu fee jóg tey ji te duñ la laaj boo ñu doon wax tey ci Mame Mbissane, lan lay nekk?
Waaw, Mame Mbissane bu ngeen ma si laaj dama siy sawar a tontu, parce que Mame Mbissane lu doy waar la, parce que ñi nga xamante ne képp ku ko xam rek di nga xam ne ndaanaan la, ndaanaan la. Parfois booy wax sax si Mame Mbissane ñenn ñi mën na am fuñ ko kiiwe daal, am na fuñ ko kiiwe, mais daal Mame Mbissane daal mu ngi mooy loolu daal, waaw.
Ñu ngi lay remercier.
Jërëjëf, maa leen di fay, di leen nuyu, di leen ziar. Yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay, macha Allah. Yéen ñaar, yal na Yàlla dëgëral seen taxawaay. Jërë ngeen jëf, waaw, ok.
Merci beaucoup.
Heure bii nii boo fa demee moom duñu am sa temps. Xam nga tax loolu dañuy dem no simmeeku, buñ simmeekoo dañuy noppala ko. Waaw.
Damay après
Am benn problème.
Bu doon tëjee.